Man ci beneen sujet bi lay wax, mooy sujet wu Assane Mbacké Khelcom mi nga xamante ne bii nii dañ koo jàpp ci mbiru ñaaw yooyu nga xamante ne bii nii am na fi ba mu dem ne dañ koo jàpp mystiquement, loo xamante ne bii nii man mënuma koo comprendre.
Sëriñ Assane Seck.
Xam nga, man dama yaakaar ni jikko yi ñoo commencé soppeeku ci réew mi, ndax ni ñu jox la ay xale ne la jàngal leen, nga leen di jàngal safaan wa, di leen def ay acte contre nature yi nga xamante ne bi ku ko dégg sa loxo dem ci sa gémmiñ te du ànd ak tibb. Nit ñi dañoo jaaxle, nit ñi dañoo waaru. Gis nga lii nga xamante ne bi jot na am tey, ñu wax ko ci dans la presse, dafa yéem ñëpp. Man xaw ma ku waaruwul, waaye yaakaar naa ni képp kuy parent war nga tiit, parce que fi nga yaakaar ni su fekkante ni doo fa yóbboo sa doom, foofu lañ koy jàngal li nga xamante ni bii moom mooy li gën ci moom. Ndaxte jàng sa doom foo ko yóbboo rek, da nga bëgg ñu xamal ko diine, et diine mooy li gën ci àddina ci nit. Nit ki moom luy njëkk ci moom, alxuraan a war a njëkk ci moom. Nga dénk ko koo xamante ni bii, dégg nga lii nga xamante ni reconnaître ko, su fekkoon ne daf ko weddi sax, ñu mun a am, ñu mun ko jox, ñu mun ko bàyyi ak le bénéfice du doute. Mais moom ci boppam moom moo ko reconnaître ne dañ koo liggéey, liggéey la ci lenn ba sura saa la xale rombee sa tubay yëngatu, kon loolu am na problème. Xam nga ku la yëggee liggéey boobu, mais kooku sànq sànq na la. Kon ça prouve encore une fois que ni suñu société bi mu ngi yàqu, parce que fañ koy yaakaar ni foofu la, ndekete du foofu de. Parce que Assane Mbacké mii man seet, man bi ma déggee affaire bi démb ba tey, maa ngi tappewaat di xool. Il a eu à faire des naka tuddati, des plateaux, sur plusieurs plateaux de télé, et li muy wax soo ko déggee da nga xam ne li muy wax xam na ko. Mais su fekkante ne nag da nga am xam-xam boole ko saay-saay, loolu danger la de ci réew.
Saay saay bi sax dafay yées.
Non, su fekkee da nga am xam-xam boole ko am caay-caay, loolu c'est un danger, c'est un danger. Et nag am na yoo xam ne lu ñuy nëpp nëppal, xam nga ay non soo ci waxee sëriñ si nangam ak sangam, mais non. Mais su fekkente ne tey Ah oui, mais su fekkente ne tey Mansour mi journaliste dafa def benn affaire nga attaqué ko, mais c'est parce que ci métier nga koy attaqué, moo toog fii ci télé bi di joxe ay leçons de morale.
Sëñ Mountakha a eu à le réprimander.
Su defee dara ko ci attaqué. Mais su fekkente ne sëriñ bi yow da nga am sa yaakaar dem dénk ko sa doom, ah ndekete sa waay nga koy jàngal ay yeneen mbir yoo xamante ne bokkut ak li nga koy jàngal. Non, loolu ça pose énormément de questions. Man li ma bëgg a alerter mooy léegi ñan lañ war a dénk?
Ma jaaxal.
Parce que léegi mënutoo xamatoo kan ngay wóolu Ak naka lañ la war a dénk, parce que léegi koo dénk sa doom sax sa xel du dal.
ak naka la ñu war a dénkee. Mais est-ce que tamit mën nañu dénk rek daal di def daara bàyyi ko? Est-ce que tey jotul tey ñu xalaat ci, réfléchir ci par rapport à la situation? Parce que bu nekkoon jamono yooyu am na ca jamono yonente bi, dinañu dégg daara yonente bi ak daara ñeneen ak ñeneen. Xam naa ne kañ indi ko mu jàng mu pare dellu si waat sa kër nga yor ko mu ëpp chance, dafa mel ni.
Waaw, mais leena fi fa muy newee sax doo ko xam, parce que tey ku newoon parents yooyu que ni Assane mii mu ngay yàkkataan xale yi, duñ ko gëm. Te ban xeet ak réseau ñaata xale lañ yàqtaan, yàquñ xale yooyu, yàquñ àddina xale yooyu, mais y a des conséquences après futur. Gis nga nga ci góor.
Góor am
Gis nga te encore une fois tey ñu ngi nekk fii di xeex ay non les homosexuels ak ay nangam ak sangam, dugg na fii, génn na fii. Mais tamit xam nga loolu dafay mettre même mal à l'aise les gens yi nga xam te ni ñu ngi koy xeex ba pare nekk ci diine bi. Xam nga y a de ces choses nga dëgg nag su jotee dañ koy wax. Te su fekkente ne da ngay wax dëgg, di am loo xam te ne yaa ngi ko ci sóor, di am loo xam te ne yaa ngi ko ci ragal, doo ko mës a wax. Li fi ne mooy il faut que ñu revoir cette société. Fa ñu foog ni fala du fa, fa ñu foogul ni fala nag mu ngi bëgg nekk foofu.
Loolu bay li ko wax.
C'est que des chutes, ay chutes yoo xamante ne.